Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 21 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru décembre ci atum 2023. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ, ak xol bu ragalul Yàlla, ak ñaan gu deesul nangu, ak bakkan bu doyluwul. Allahumma inni a'uudu bika min ilmin laa yanfa wa qalbin laa yaxsha wa du'aa'in laa yusma wa nafsin laa tasba. Allahumma inni a'uudu bika min ilmin laa yanfa wa qalbin laa yaxsha wa du'aa'in laa yusma wa nafsin laa tasba. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku mokkal 10 laaya ci njëlbeenuk saaru Kahfi, dees na ko musal ci dajjaal. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man xafisa 10 ayatin min awali surati lkahfi usima min ad-dajjal. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h59, 5 waxtu yu tegal 59 simili. Tisbaar 13h23, benn waxtu yu tegal 23 simili. Tàkkusaan 16h23, 4 waxtu yu tegal 23 simili. Timis 18h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 19h51, 7 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h15, 7 waxtu yu tegal 15 simili, di so 18h36, 6 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.